Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ma sosoon ak yéen ci yaa ayyuhal ladina amanu yi ne ci alquran. Tey maa ngi ci 16eel Ala Imran, aaya 149 jëm ba aaya 150. Suñu borom bu màgg bu tedd bi di digal jullit ñi ne hee yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñi gëmut xooxuma leen, xooluhuma leen, ñi gëmut santuma leen, terewuma leen. Ñii dañoo xëpp njaboot, ñii dañoo manqué njaboot. Man njaboot gi xem ci loxo laay wax ak. Lu ma leen di wax mooy dama leen di xee, di leen xamal lu ngeen xamut, te li ngeen xamut su ngeen ko toppee mu yàqal leen. Mooy in tutii'u ladina kafaroo, su ngeen toppee ñi weddi Yàlla, te mooy yahuud yi, topp nasaraan yi, topp musrikuuna yi muy Abu Sufyaan ak ña ànd ak moom, yarudduukum, danañu mujjal leen ala aqaabikum ci seeni tësten, mooy da ngeen delluwaat ca la ngeen jëkkoon a nekk. Ndax ñoom bon nañ, dañoo bëgg ngeen bon, yàqule nañ, dañoo bëgg ngeen yàqule. Xolof yi dañuy wax ne golo gu lakk taat dafay bëgg gu takk ku lakk taat ni moromam. Ku bon day bëgg ku bon, ndax bu bëggul mboñ feeñ. Bu ñëpp bonee mboñ dootul feeñati. Sàcckat day bëgg ñëpp di sàcc, ndax du ak sàcc dootul feeñati. Njaalokat bu sañoon ñëpp di njaalo, ndax mbon ak njaalo dootul feeñati. Moo tax nit ñu bon ñëpp buñ sañoon ñëpp bon, ndax mbon dootul feeñati. Moo tax mu ne in tutii'u lazina kafaru yaruddukum ala aqaabikum. Te su boobaa nag fa tanqalibu, sabab soosu da ngeen wëlbatiku xaasiriin di way perte. Ku baaxoon boo bonee perte nga. Balillaahu mawlaakum, Yàlla mooy seen kilifa. Wa huwa xayru naasiriina, moo gën ci ki leen di dimbale. Kon dem leen ngeen dimbali ko Yàlla te am jàmm. Lii laa leen di digal de, yahuud yi ak nasaraan yi ak musrikuuna yi, bët bu set ñi ngi xëy ci lu leen di yàqal. Duñu tekki ngembal yàqal leen. Kon yéen xeewu leen, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci ron asamaan, asamaan tiim leen, ngeen dundee, ngeen di dund ci déndëb suuf, ferenkulaayu ci xubbaab falaki Yàlla yi. Yéen la Yàlla di wax ak na ngeen summeeku xàndoog ñi ngeen bokk ak pas-pas, te ngeen summeeku ci bañ a kàndoog ku xàndaalewut diine Yàlla ji. Def leen la saa'ir ba ne woon: inni awaytu li kulli ma'awin fil xayaati fama ra'aytu ma'wan a'azza min ma'waaka. Dafa ne mbooleem tàppuwaayu dund yi tàpp naa ca, mais nekk xamul sécurité. Tàppuwaay yëpp làqu ci Yàlla moo ci gën a wóor. Wata lammasat nafsi sabila ila najaati falam tajid manjan siwa man jaaka. Sama bakkan bi sàkku na maanaam yoonu mucc, waaye bam ko wutee fu ne xamu ko. Moom daal yëg na ne mucc waay daal mooy ñëw làqu ci yow rek. Kon nag yow Yàlla, baxi naa ñëpp ñëw làqu ci yow. Wa baxastu xan sirri saadati jaahidan fa wajadtu zaaka sirra fi taqwaaka. Man gëstu naa sekkareb texe, farlu ca lool, waaye fekkuma ko fenn daal. Gis naa ne daal ragal la dëgg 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 yow Yàlla mooy texe. Kon nag Yàlla nga ma gërëm, bu ma nit ñi sànjee sama yoon nekkut ci. Kon wax la joo xam ne ju xama am solo la, jullit yépp war nañoo bàyyi xel ñeenti abyaat yooyu saa'ir bi wax.
Fekk aaya ji li ko tax a wàcc, munaafiquuna yi bañ siiwalee ne rey nañ yonentu Yàlla Muhammad, dañoo kontaan di kokkali jullit ñi, ne leen xam ngeen ne li ngeen nekkoon du dara, seen waa ji bu doon ab yonentu kenn du ko rey. Li fi sës nag delluwaat leen la seen bàyyi newoon, te ngeen dem ànd ak seen mbokk yi, jël Abu Sufyaan def ko muy seen kilifa. Comme moom ak ñamu ànd ak ñoo ànd ba ñëw rey seen ab yonantu bi, dellu leen Abu Sufyaan di seen kilifa, ngeen jël Usa ngeen remplacé ko Aziz. Wax ju bon, Abu Sufyaan di bàkku ne al usa lana wala usan lakum, di rajas, ñun de am nañu Usa te yéen amu leen Usa. Jàll bi ko tamit di defi rajas yu bari, bokkoon na ca rajasam ya dafa daan waxee ne maanaam nuimat fiaalu inal xarba sijaalu a'lu hubal. Yonentu bi ne wax leen ne allahu a'la wa ajal. Abu Sufyaan ne lana al usa wala usan lakum. Yonentu bi ne wax leen ne allahu mawlana wala mawlan lakum. Abu Sufyaan ne yawmun bi yawmin. Yonentu bi wax leen ne laa sawaa qatlaana fil jannati wa qatlaakum fi naar. Ay rajas la yonentu bi du way, waaye fa wax rek way tolloog moom, ñu koy tuddee lin si jaam ci balaaxa. Waaye Yàlla ne wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu. Kon nag dafa bokk ci sartaay way. Yow may way nga ne damaa bëgg a way, damaa xam ne xiinay way, looy way nga ne baxru rajas wala baxru basit wala baxru tawil wala munsarix wala mudaari wala xafiif wala ramal wala hësëj demeet wala mëddiit. Waaye nag nga wax rek loola far tolloog benn buxóor ci fukki baxru yeeg juróom benn, moo xam mutaqaara mutadaarik, waaye du tax mu nekk way. Insijaam lañ koy tuddee. Lii yonent bi wax dam koy wax jubluwut ci woon ci way, waaye way dafa ñëw di moom. Su ko defee nag mu dëggal li Yàlla ne wa maa allamnaahu shi'ra. Kon loolu rek mooy wax ji. Su ko defee nag bi Abu Sufyaan waxee wayam jile, def gëstu ca ñu rey ña, jàpp seet seet gisut fa gis yonantu bi, mu jàpp ne yonantu bi rey nañ ko. Mu xoote ne ana ayna Muhammad? Yonantu bi ne bu ko kenn tontu, ne afiikum Muhammadun, afiikum ibnu Abi Quhafata, afiikum ibnul Xataab. Mu xoo ñett ñi ñëpp, yonantu bi ne noppi leen, bu ko kenn tontu. Yàlla dogal nag mu commencé di bàkku ne hee yéen xéeféer yi, gaaya kat seen ñett ñañ xamoon yaakaar ñëpp dee nañ. Yonentu bi nag mënatu koo muñati, mu ne ko kazabta yaa aduwallahi qad abqa allahu laka maa yasuuka. Yow noonab Yàlla bi da ngay nar, Yàlla nga fi desal ba tey ku la mën a teg lu la naqari. Fa wana Abu Sufyaan nag jaaxle nag, yëg na yonentu bi génnut àdduna. Su ko defee nag Abu Sufyaan nag tabaarakallaahu nag bëgg a ngàntalu nag ci wax jum wax, muy dal ci kaw jigéen ñi, jigéen ñi musrikuuna yi nekk ay musrikaat, wax ju bon ak jëf ju bon ja ñu def xatlal muslimiina di leen métital. Mu commencé nag di ñaawlu loola moom Abu Sufyaan. Su ko defee nag munaafiquuna yaak yahuud ya ca Madina, ñoom biñ jàppee gis ne jullit ñi dañ leen a gañe ca Badar, ñoom tamit ñi kontaan di kokkali jullit ña, wax ju bon ju ne ak jëf ju bon ju nekk ñu koy jëf di ko jëmee ca ñoom, waaye fekkuñu xamuñu li xew. Yàlla moom lum def rekk xam na ko. Te kat defet bi li ko yóbboo yépp, li leen ko yóbboo ñoom jullit ñi ci commencement bi mooy xuutee ak seen kilifa. Waaye fa leen yonent bi waxoon ne taxaw leen fa, yéen ñi nekk ci kaw montagne, yéenay suñu sécurité, yéen ñu seeni yéen yor suñu sécurité bi, yéen ñu sécuriser. Buñ ñu doon rey ba ñuy jeex bu leen wàcc, buñ leen doon rey ba ñuy jeex bu leen wàcc. Ñu gis na nag julli xéeféer yi def nañ pexe mu ne mënuñoo wër ndomba jullit ñi. Buñ leen songee rek gaa yi nekk ca kaw sànni leen fett ñi dee, ñi rey ci ñoom rey gu gaaw gu bari. Waaye nag ñi dem a dem mu jigi bañ gañe leen ñun, xéeféer yi bari daw.
Ñu dal ci seen kaw gañe leen. Léegi nag ña nekkoon ca kaw montagne ba wàcc ne guerre bi jeex na, nañu dem ñu xëccoo ji màng ma balaa ñu nekk ca suuf di jël lépp. Foofa nag la xéeféer yi xoote xante ne ñàkk guñ guerre bi de, ñëwaat leen. Gaa ya daw ñëw rek ñu wër ndomb jullit ñi. Foofa nag xaw nañ ñu faa rey, jàpp rey ci ñun lu mat 72 lañ rey ci jullit ñi. Su ko defee nag léegi foofa nag lañ daanee yonantu bi ci kàmbu xaañ ko Ibnu Qum Ata. Mbir ma métti, jullit ñi def ñetti xaaj. Am xaaj boo xam ne dañoo daw carrément del si haatuñ, am xaaj boo xam ne daw nañ bam sori, ñu yëg ne liñ def ñaaw nañu del si haat, am xaaj boo xam ne sonn ñoo daw. Ña dawutoon Talxatu moo leen jiite, ña dawoon te ñëwaatuñ Usmaan na leen jiite, ña dawaan bam sori ñu ñëwaat Abubakar Siddiq moo leen jiite. Omar daanañ toog ak Usmaan benn doom bàjjanam, bu toogee ba si kanam ne ko Usmaan fàtte nga sa dawi keroog xareb Uhud ya, mu ne ko yàlla ne afallaahu, yàlla jéggal nañu, loo ciy fàttalikooti. Waaye la leen yonantu bi santoon buñ ko defoon duñ xam benn defet. Waaye tamit yàlla bëgg a segg, ndax biñ gisee Uhud xare Badar ba neex, jullit ña jëlee fa xalal ju bari, mbooleem ku doxoon ba ngay ñëw war nga, mbooleem ku rafle woon ba ngay ñëw sàngu nga, mbooleem ku ñàkkoon ba ngay ñëw xoomal nga. Ña demutoon nag ne waay waay na xare amaat gaaw bañ dem. Xam na ci ñoo xam ne seen bëgg a dem nga xal la tax yàlla nag bëgg a segg ñu mel noonu ci seen biir. Ndax kat buñ gañe woon Uhud 100% ci commencement beeg digg beeg fin bi, dana bëri lu dugg ci jullit ñi te fekk yàlla taxul ñu dugg ci biir. Yàlla nag bëgg a segg mbir yi ne wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naasi. Waaye nag noonu la yàllay doxalee. Waaye ñoom ñi mujj rek mel ni la nit yi Jaaluuta ya waxoon, la nit yi Taaluuta ya waxoon te ba gisee Jaalut naan qaalu laa taaqata lanaa al yawma bi Jaaluuta wa junuudihi, di wax loola. Su ko defee nag qaala alladina yasunnuuna annahum mulaaqullaahi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah, ndax wallaahu maa saabirina. Loola nag bañ ko defee rek am nañ victoire. Yàlla ne wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina, lu tax innahum lahumul mansuruna te wa inna jundana lahumul ghalibun. Saafaat aya 171 jëm ba ca aya 173. Kon nag jullit ñaangoog yàlla dëxal na leen ne ñoom yàgg-yàgg ñooy wuutu suuf si, ñoo koy xilif. Wa'ada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan ya'buduuna nii laa yushrikuuna bi shay'an wa man kafara ba'da zalika fa ulaa'ika humul faasiquuna. Dëxal bii nag yàlla dëggu na, moo ñu ko dëxal te dëgg la, waaye ñun ñoo ko jëliwut. Yàlla daal dëxal na ñi nga xam ne gëm nañ ci yéen tey jëf-jëf ju baax, ne dana leen wuutal ci kaw suuf comme nam ci wuutale ñu leen jiitu woon. Dana dëgëral seen diine ji mu gërëm, dana leen wattee ak sécurité gannaaw seen ak ragal. Ngeen may jaamu, du ngeen ma bokkaaleeg dara. Ku ma weddi gannaaw lool nag ñooñu ñooy kàccoor ya. Waaye dëxal bii dëggu na de, waaye ñun daal ñoo ko jëliwut. Dëxal na dëgg lu ko dëggal, jox nañu leader bi gën ci leader yi, di kilifa gi gën ci kilifa yi, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jox ñu téere bi ëpp xam-xam yépp muy alquran, jox ñu xalal joo xam ne ku ko xam yaa xamee xalal li àdduna bi muy pétrole, def ñu ñuy mbooloo mi gën a bëri. Lii lépp ku ko xam boo mënta dem seetaatal sa bopp. Kon nag wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Nañ ci baxi xel. Kon lii lépp xam na. Su boobaa nag nañ préparé liñ man ci ut ay force, wut ay ngànnaay, tàggat ay góor. Nit bu bañee dawal moromam góoram dafay jël préparation. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa axarina min dunihim laa ta'lamuunahum allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum laa tuzlamuuna. Ñu bàyyi ci xel. Kon loolu la yàlla santaane bu baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Su ko defee kon suñ ko defee rek yàlla dimbale ñu.
Ndax yaa ayyuhal lazina aamanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum, suratu Muhammad aaya 8. Kon aaya yaa ngoog, buñ ko defee rek Yàlla dimbale ñu, may ñu ndam ci lépp loo xam ne nii sémbu nañ ko ak lépp loo xam ne nii song nañ ko. Waaye fokk ñu am fit, fokk ñu nangul yonantu bi tabaarakallaahu, def santaaneem yi, la mu ñu tere ñi baxi ko, nangoo xeex ca Yàlla tax ci allazina amanu, allazina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah wallazina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxuuti fa qaatilu awliyaa ashaytaani inna kayda shaytaani kaana daifan. Kon nag loolu buñ ko defee rek danañ am li ñu bëgg. Kon Yàlla daal ci résumé aaya ji mooy bu leen topp xéeféer yi, bu ngeen ko defee da ngeen xam defet. Lañ nekk lañ bëgg ngeen fekk leen ca, te bu ngeen leen ca fekkee yàqule. Te la ngeen nekk bu ngeen ca dëgëree, man Yàlla may sotti ragal ci seen xol ya. Sanulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan, Ala Imran aya 151. Kon nag nañ baxi xel ci loolu. Balillahu mawlaakum wa huwa xayru naasirina ja, suñ ko sukkandikoo rek am jàmm. Kon nag Yàlla ngoog nañ ko dimbandikoo, doy na borom. Yàlla ngoog nañ ko jaamu. Ku ko jaamu da nga nekk ci lu gën a métti jaamu, te la nga cay jëlee ëllëg rek mooy ay duma. Waaye boo jaamoo sa borom, sa borom mooma mën na laa dimbale ci lu bari, ci ay jafe-jafe nga mën caa mucc. Kon nag yonentu bi lam daan wax, suñ kilifa gi lim xam kenn xamu ko, moo daan bàkku ne Yàlla may na ma juróom yoo xam ne mosut ko jox kenn ci yonentu yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne jox nañ ma ngelaw luy dàq noon doxab weer, doxab weer. Sama noon bu fi ne bu ngelaw la huppoo yaa ngay parpar yi lox doonte mosoo maa gis. Moo taxoon mu xaw xis ragal ko ba koy jox ay kado. Hiraql demeet mu ne jox nañ ma suuf lépp muy jàkka, moo tax suuf yépp jàkka la, fu ca laab mën ngaa julli. Mu ne man rekk lañ daganal ma mën a lekk màng maag samay saxaaba. Xeet ya ma jiitu woon buñ xaree gañe alal ja mënuñ koo lekk. Man la Yàlla may safaatu, may ñaan intervention sama borom mu xatte jaam yi, muy safaatul kubra. Maa ngi ko jëlee ci naafila guddi gi Yàlla ne ma fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Mu ne tamit yonantu yëpp dañ leen a yónni woon ci seen nit ña kese, man la Yàlla jagleel ñu yónni ma ci ñëpp rek. Wa laqad arsalnaa nuuhan ila qawmihi wa ila aadin axaahum huudan wa ila samuuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi. Waaye man nag wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina. Kon sanulqii fi quluubi lazina kafaru ru'ba jooja moo tax mu ne u'tiitu xamsan lam yu'tihunna ahadun min al anbiyaa'i qabli nusirtu bi ru'bi masirata shahrin wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran wa uxillat lil ghanaimu. Waaye tamit nag wa u'tiitu shafaa'ata wa kaana annabiyu yub'athu ila qawmihi xaasatan wa bu'istu ila nnaasi aamatan. Lii man kenn kese maa ko xam. Ku xam kilifa gu xam lii nag la la war mooy nga jàpp ko rek ba mu dëgër te xam ne am nga ku dëgër. Kon nag jàppal rek mu dëgër. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, topp Yàlla bu baax, di yëf santaaneem yi, góor-góorlu ba baxi tereem yi. Suñ ko defee rek danañ xam jàmm. Kon Saydu Qutub ku bari xam-xam la, muy as-shahid Saydu Qutub rahimahullah, moom dafa daan wax ne laqad intahasa al-kuffaaru wal munaafiquuna wal yahuudu fil madinati maa asaaba al muslimiina min alhazimati wal qatli wal qurxi liyuthabbitu azaa'imahum wa yuqawifuuhum Aaqibata sayri maha Muhammadin wa yusawiru lahum maqaawifa alqitaali wa awaaqiba al ishtibaaki maa mushriki Qurayshin wa xulafaihim. Su ko defee nag mu ne xéeféer yi ak munaafiquuna yeeg yahuud yi, ba jullit ñi amee defet, ñi rey ci ñoom lu bari ca Uhud, ñi xam fay góom, dañ leen doon tayalloo pour bëgg a yàq seen pas-pas yi, bañ ne bu leen àndateeg yonantu bi, ñi jàpp ne lañ doon xut yëpp am nañ ko. Waaye nag fekk na daal lañ bëggoon dara amu ca, ba Yàlla ne génn leen ngeen xeex yi, in kuntum ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna, te ngeen wa tarjuuna mina llaahi maa laa yarjuuna. Su boobaa nag yaakaar dafay xoyofal naqar. Yaakaar boo ko xasee jiital dootoo gisati maanaam lu la métti. Kon moom boroom xam-xam bu mag la, am njàngaleem muy am mbindam lu leer lay doon. Kon nañ ciy bàyyi xel. Su ko defee nag kon lislaam a ngoog di diina joo xam ne tabaarakallaahu ku ca jàpp waruloo yaafus, ku ca jàpp waruloo foxee sa bopp, ku ca jàpp waruloo doxadi, ku ca jàpp tamit waruloo xeeb sa bopp. Qad kaana lakum ayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillah wa uxraa kaafiratun yarawnahum mislayhim ra'yal ayni wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Ala Imran aya 130. Kon Yàlla nee na kaawteef de war naa mën a xam ci ñaari kuréel yi dajee ca xare Badar. Bii kuréel dafay xeex di yëkkati diine Yàlla ji, beneen kuréel ba dafay xeex pour yëkkati yoonu saytaane. Yàlla nag tabaarakallaahu jël kuréel ba gën a bëri mat junne, tuuti leen ci bëri ci bëti kuréel bu tuuti bi de. Buñ leen xoolee mel ni ñoo leen ëpp ñaari yoon, ñee tamit mu bëri leen ci seeni bët. Buñ xoolee julli ñi foo ne julli leen ëpp. Loola daal Yàllaa ko def di ko dëgëralee way gëmam ñii gëm ko. Kon nag nañu góorgóorlu. Keroog xare ba la yonent bi tibb ci suuf, jàng la muy jàng, sànni leen ko ne sahatil wujuh. Waaye gis nga mbooleem ku jam-jam ya suusa daloon rek mujj nga dee, boo deexut Badar dee nga Uhud. Ba Yàlla ne ko wamaa ramayta id ramayta walaakinna laaha ramaa, yow de yaa ŋaat waaye man Yàlla maa jam. Su ko defee kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, xiir ñu ci boppam tabaarakallaahu, ba lépp loo xamee ne nii bëgg nañ ko rek Yàlla boole dimbali ñu ci, musal ñu ci yoonu yéeféer yi ak munaafiqiin ya yahuud ci Madina. Foogoon ne jullit ñi ñu ngay jeexee keroog xarib Uhud, ci gañe gi ñu gañe njëkkoon a gañe, waaye mujj ga ñoo leen gañe. Mujj ak Uhud ni da Uhud ak njëlbeen la bul waane la sëñ Aliou Sakho waxoon. Kon nag Yàlla ngoog moo ñu jàppale, may ñu ndam ba mbir ya méttee. Yàlla moomu nañ ko topp, nañ ko wéetal, nañ ko jaamu, nañ ko dimbandikoo, te xam ne mën na lépp. Suñ ko defee xam jàmm, suñ ko defut nag torox. Bu ko defee nag bu ëllëgee buñ toroxee nag tàppuwaay ba mooy wa ma'waahumu naaru, te boobaa nag wa bi sa maswa zaalimiina, te foofa de fu bona bon la. Yal na Yàlla musal mu ci. Aaya ji ci tegu nag di yaa ayyuha ji ba tey ma nga ca yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kallazina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu gusan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu liyaj'ala allahu zalika xasratan fi qulubihim wallahu yuxyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, ñu jàng aw mittum, la magfiratun min Allahi wa rahmatun xayru mimma yajmauna. Wala in mittum wala in muttum aw qutiltum la ilallahi tuxsaruna. Kooku mooy fukkeelu yaa ayyuha ak juróom-ñaar nekk ca suratu Al Imran, tolloog 156 jëm ba 158. Bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam ak ci sañ-sañam, mooy nekk suñ bopp darsu suba ci waxtu wi. Maa ngi ñaan Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ci tal, yóbbu ñu ci kartan, ba lépp luñ ci bëgg pour leeral ko Yàlla may ñu ko ci xam-xam, defal ñu fathu, defal ñu xabool, defal ñu ijaaba, defal ñu saadata daarayni, defal ñu tuulal umri.
Defal ñu najaat min sharri alsuni naasi wa ayunihim. Boole nga ca góor yàlla ya. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def. Doon la ñu maqaamaay gaa yu baax ya. May ñu cofeel ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ñu cofeel ak sayduna Abubakar Siddiq, cofeel ak sayduna Omar, sayduna Usmaan, sayduna Aliyu karamallahu wajhahu, waaye ak mbooleem sahabatul kiram yu tedd yooye nga xam ne ñoo jëmbat garab ak lislaam di ko arrosé ba mu màgg tey, xet ga neex, ker ga neex, meññant ma neex, ñëpp di ci jëriñu. Maam Xalifa ne ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqaa wal maali, usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardil layaali, asna al ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali. Góori yàlla yu tedd yooya di sahabatul kiram, nañ leen di baxi xel te di leen ñaanal, ndax luñ xam ci diine war nañ leen ko sante, sante ko yàlla, sante ko yonantu bi, sante leen ko. Ñoo ko bambaane tey ba diine nekk waxambaane wuy waaxu ci juróomi continent yëpp te kenn ñëmut ko tàppaasati. Kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke, xiir ñu ci boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.